Bu diwaanu Dakar ak yenn ci ay déclaration, certainement xibaar la boo xam ne ñu ko vérifié, mais nee nañ jot nañ leen daal di bàyyi ñu delluwaat seen i ab kër. Loolu bu fekkee si c'est confirmé, je pense que on pourra parler de rupture ah ci par rapport ak justice ak ni ñu naan ko ngàññeek ak déjà le déroulement de ce dossier.
Waaw, bu fekkee ni noonu la demee.
Oui.
Bon signe la quoi.
Oui.
Kon dafa mel ni juge bi nekkalu fa kenn, peuple bi la fa nekkal quoi. Que gisul lu jar mu war leen a téye, wala boog preuve yi ñu ko indi doyul ngir lan mu war ko téye. Daal di koy bàyyi pur et simple mu dem ñibbi. Donc loolu mën na nekk signal boo xamante ni signal bu dal xel la quoi.
Oui.
Que ni bon, juge yi ñu ngi commencé di am autonome quoi.
D'être autonome, oui. Oui.
Di àtte au nom de la justice quoi.
Oui.
Bañ di àtte au nom de autre. Ah, je pense que bu dee noonu la demee moom, ça va, alhamdulilah quoi.
Ok. Oui. Waaw.
Parce que ñun dañuy demande rek mooy que ni juge yi libre ngir def seen liggéey. Te damay faral di wax ni tëj moom exception la quoi. Waaw, tëj exception la. Waaw, nit ki bon, tëj dafa war a nekk loo xamante ni ñàkk pexe moo war a tax ñu tëj nit quoi. Mais fii ak pexe mi ngi am wala avertissement am, war nañ mën a bàyyi nit ki mu libre quoi.
Ok. En tout cas voilà, mu ngi noonu, ñu ngi jubilé, mais ñu ngi xibaar que ne ba léegi procès bi jeexul. Xam naa du ñàkk ci bataille de communication la ak yooyu. Mais en tout cas dinañ ciy dellu soit de façon li nga xam ne moo di global. Mais jawriñ bi ñu ñëwaatee tey ci procès bi, dañu dégg également ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté mu yëkkati fa ay kàddu yoo xam ne sax quand même xaw na bett ñëpp, mooy Ousmane Sonko amul benn problème, ku baax la ak et cetera et tout. Quand même ces versions là aussi, boo ko déggee ci koo xam ne sax dem nañ ba di ko kañ que ne c'est un insulteur public et cetera et tout, et ça vous fait quoi?
Xam nga dafa am yoo xamante ni ba nga àndee sa sago moom sa bopp, mën ngaa wax lu la neex, mais bis bu la gaa yi tegee loxo.
Oui. Gars yi naan sax fee moo saf moo tax mu changer version.
Parce que xanaa xamoo ne des fois kaso moo gën a sedd commissariat yi.
Sa micro yëkkati tuuti rek, baal ma.
Kaso moo gën a sedd commissariat yi.
Oui.
Le temps que ñu lay xaar ni parquet ak ay jàppal bàyyeeg defeeree guñu la, ñu ngi lay defeeree ay kër ci garde à vue, nga war a xëy war a dem tribunal ak yow.
Oui, garde à vue yooyu.
Xam nga ne instance yi ñu toll nii, bu fekkee ne jugement bi li nga wax jeexagul, est-ce que xam nga ni ñi 6 heures du matin mi ngi leen fekk tribunal?
Oui.
Institut ñu war la juger, indi la 6 heures du matin te xamaguloo jugement bi ban heure lay jeex.
Day jeex, oui.
Yëpp nga war ko toog di xaar sa heure ak sa waxtu ak juge bi joxe verdict final bi. Des fois da ngay bëgg ñu àtte la ba nga dem kaso quoi. Des fois da ngay sonn, da ngay sonn, da ngay sonn, da ngay sonn.
Parce que da ngay jeexal, da ngay sonn. Oui.
Dem ñu xam ne yow temps lañ la tëj, yóbbu la nga dem tëdd noppalu moo lay gënal yendu tribunal wala war a dem tribunal wala war fa yendu, tu vois. Et puis kanamu juge, dégg naa ak foog naa ak yaakaar naa doo ko fa wax.
Oui.
Dégg naa, foog naa, yaakaar naa, kenn du ko wax ci kanamu juge. Foofu moom juge moom preuve rek lay ut. Waaw, juge preuve rek lay ut. Waaw, bu amee preuve atte, bu amul preuve ñu ne la kon diffamation la wala insulte wala. Donc bu fekkee ni moom li mu doon wax am na ci preuve te yomb. Bu fekkee ne amu ci preuve nag, bon, lenn rek la mën a def mooy jéggalu wala mu masla.
Ok.
Ouais.
Li imam bi wax nag, parce que nee na biñ koy déglu amul déjà avocat am fekkeewul ko, te nee dañu ko signé loo forcé PV am. Là aussi je pense c'est des pratiques yoo xam ne war nañ ci taxaw seetlu, non, selon ses dires, selon ses propos aussi.
Avocat am fekkeewu ko.
Waaw, nee na biñ koy déglu avocat am fekkewuñu ko, dañu ko signé loo PV, dañ ko gëtt daal, affaire yu mel noonu.
Avocat am xanaa dafa tardé. Ah, bañ koy doog a cueillir quoi. Bañ koy doog a jàpp, avocat am fekkeewu.
Waaw. Waaw, non même biñ koy enquête ci la ko diggi.
Est-ce que am na avocat?
Ah, ce qu'il a dit, non.
Parce que normalement bu ñu la jàppee, bu fekkee ne am nga avocat, da ngay woo sa avocat mu ñëw.
Oui. La loi 5 de l'UEMOA, je pense, moo ko wax. Oui.
Bu fekkee ne amoo avocat nag, ñoom si wàllu bopp ñoo lay utal avocat. Ñoo lay utal avocat, te bu ñu lay utal avocat da ngay signer PV bi, dañ lay entendre nga signer PV bi, mais avocat bi ci jour jugement bi lañ la koy jox. Maanaam boo xëyoon ni kenn du la àtte te utaluñ la avocat bu la défendre. Avocat boo xam moom la ñuy jox PV bi mu liir ko défendre la, te kooku kii bi moo la koy jox quoi, tribunal bi moo la koy jox. Noonu la procédure yi war a bu dee nag am nga avocat, Bu la alkaati yi téye rek, bu la neexee nga ne doo wax fii ak sa avocat, fii ak sama avocat ñëwul.
Oui. Du ma wax sànq waay.
Mais boo amul avocat moom, dañ lay kii déglu la, bind. Après loolu nga bind moom la ñuy jël yóbbu ko tribunal. Léegi nag yow bu la neexee boo demee ba tribunal nga ne dañ laa forcer, wala xaaruñ sa avocat, wala dañ laa torturer, wala dañ laa kii, pour lan nga taxaw ne waaw musuma ko wax.
Pour seet si affaire bi rek waay waay.
Léegi nag su boobaa juge bi moom mooy xool ak xolaay taam moom nag su boobaa juge bi mën na la poser question directement. Tu vois, laaj la ndax bu ko defee yow foofu di nga ànd ak sa sago quoi. Tu vois, parce que juge bi moom topp la, procureur moo la topp indi la fa.
Oui.
Tu vois, yow da ngay loo mënti def da nga koy def ngir dellu sa kër, ak loo mënti wax da nga koy wax ngir dellu sa kër. Te loolu yoon moo la ko may quoi. Le droit de l'innocent quoi.
Ok.
Tu vois, présomption d'innocence lañ koy tuddee.
Oui, c'est important, oui. Présomption d'innocence. Léegi li wax ne moom li wax yëpp ci Bah Diakhaté la ko déggee nag ci ab imam kuy jàngale, nee na moom bokkul ci benn parti politique, dafa dégg imam rek mu daal di wax et cetera.
Waaw, loolu tamit imam bi foofu dafay daanu carrément bu dee loolu la wax. Parce que bu dee xam nga imam ça veut tout dire.
Oui. Gars yi dañu ni imam sax.
Imam ça veut tout dire.
Oui.
Te alxuraan dafa ne information bu leen dictalee balaa ngeen koy nangu wala ngeen koy jàpp, vérifier leen ndax dëgg la wala du dëgg. Alxuraan loolu la wax.
Oui.
Ah, bañ na ko sax ba dafa ne ñaari nit bu ñuy jëflante nañu dimbali ko seen loxo ndeyjoor. Xam nga mooy lan? Mooy li ñuy wax ak loolu li ñuy diglante nañ ko bind. Nañ ko bind. Donc moom bu fekkee ni dafa dégg ci Bah Diakhaté rek, source yooyu moom leerul.
Ok.
Source yooyu leerul te moom imam war na ëpp loolu parce que imam éducateur la quoi. Imam éducateur la, moom moo waroon njëkk bañ loolu quoi. Ci diw laa ko déggee, dégg tëll rek ne damm na.
Damm na, waaw, loolu de.
Olof sax da koy tere quoi.
Waaw, loolu de dañu koy bañ.
Yàq deru imam lay def quoi.
Ok. Élément Bat, justement par rapport à cette question, parce qu'on pensait que jeex na, mais selon xibaar yi ñu jot mooy mbir ma mi ngay wéy ba léegi ca tribunal. Gis naa ne waa APR ñu ngi génn di ñoom di jubilé ah ci côté tribunal bi noonu. Mais déjà ci suba ak léegi yaa ngi koy suivre li fa xew ci wàllum débat, nag nga ko jàngatee, surtout déclaration Maître El Hadji Diouf bi ne dañ koo singili rek, nguur gi moo bëgg a tëj nopp ñuy wax ci wàllum homosexualité moo tax ñu teg ko loxo, waaye li mu wax jàpp na ne amul benn gravité bu ci xam ne am na ci.
Bon, xam nga démb maa ngi wax ci plateau bi fii ne saa waay li mu def du ay accusation, waaye ay dafa jël ay baat yu ñaaw teg ko ci ndoddu ab doomu aadama. Man damay jëlee la sax premier ministre bi tegee ko nële, waaye dafa jël ay kàddu teg ko ci doomu aadama ba pare il a assumé. Wax naa ko fii, nee naa gars yi dañu ne woon justice bi da koo jëli wala tey dañ koo woo ndax homosexuel. Moo c'est lui qui a demandé à la justice pour ñu woo ko. Moom moo ne woo leen ma, ma génnee preuve yi. Donc la justice la appelé moom, donc moom il a assumé ses propos encore une fois. Donc bu gars yi di tourner, moom moo assumé ay propos am. Léegi nag tey ñu ngi jot léegi ne il est libre. Xamuñu ndax information bi lu leer la, parce que dañ ko gis léegi ci gis lañ ñuy jubilé.
Waaw, parce que Waaw. Waaw.
Mais bon, ñun gis nga Bamba, lu ñu yàgg woote ci suñu réew, yàgg koo xeex ba ci nguur gi fi jógee ak yeneen nguur yi ko précédent, mooy l'indépendance de la justice. Mooy tey nit ku nekk ak loo mënti doon ci réew mi, nga ñu xam ni citoyen nga, sénégalais nga, ñu bañ a gën-gënlee sénégalais yi. Y a pas deux sénégalais, amul sénégalais bu xonk bi, sénégalais bu ñuul bi. Non, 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 nous sommes tous des sénégalais. Suñu carte d'identité yi nationalité sénégalais moo ci nekk. Amul, dañ ko yàgg tamit fustigé ne sénégalais bi ànd ak nguur ak sénégalais bi nekk ci opposition bi, ñoom ñaar ñëpp benn lañu.
Oui.
Mais nag am na ñoo xamante ni ñii seen xel màcc na ci wax xam-xam, wax luy jëmale réew mi kanam, ñii seen xel lu muy motalikoo mooy saaga. Te nag lii loi bi wax am na lu mu wax ci saaga ak ci injure publique. Donc yooyu yëpp gis nañ fi ba ñu fi àtte woon sax l'actuel directeur de l'AIBD, ñu àtte woon ko ci wàllum injure publique, ba ñu déggoon le premier ministre Ousmane Sonko défendre ko, taxaw jëlal ko part. Donc yàgg na fi am, mais lu ñu yàgg fi sujet rek mooy les instituteurs publics yi nga xamante ni nguur yi ñoo leen daan, nu ñu koy waxatee sax, ñoo leen daan may valeur.
Ñoo di parrainé, ñoo leen di parrainé ah ci présidence yi.
Voilà, ñoo leen daan parrainer, ñoo leen daan may valeur.
Oui.